Kii idole la, kii référence la. Ku ñu war a ñaanal Yàlla la. Bas du wax benn yoon lu ñaaw. Mosoo dégg ñu ni génneel ma interview boo xam ne Bas day wax nit lu ñaaw. Amul. Du ko def.
Bëgg ñëpp de.
Ñëpp waaw. Moom ñëpp ko bëgg. Bass Thioung ñëpp ko bëgg. Ndax moom li tax nit ñi bëgg ko, moom mii moo ko def ci boppam. Nit ba nga bala nit ñi fonk, da ngay fonk sa bopp. Te moom fonk na boppam. Yàlla Yàlla sàmm la te bàyyi la ak sa góor day sanc kër, waaye jigéen ju baax day régler situation bi. Bàyyi la ak jigéen ju baax ji la Yàlla booleel. Madame Salam, bég na, sama xol sedd na lool bi ma ñëwee. Parce que lii mënoon naa ñàkk.
Ñëw na de.
Yàlla Yàlla defal la jàmm. Ab géwél nag ku koy ñaanal di ko ñaagal rek la bëgg. Te man ñaanal ñaagal nga. Jëlal lii chef.
Zef, lay lay la.
Waa chef, lu def yow?
Zef, yaram tàng na.
Waa chef, looy def nii? Waaw, xam nga chef, xam nga chef.
Waaw, da nga ñëw wuyu si tey.
Xam nga chef, lu tax lii nga def nga def ko?
Dafa baax nag, chef.
Mooy teraangay àdduna.
Ndeysaan.
Teraangay àdduna. Nit koo jëflanteel mu lay teral di la dimbali, jàpp ko. Teew nii la Bas def à travers le monde, réew mi teg nañ seen bët.
Dëgg la de.
Xam na ni yow mii, kii dalaa bëgg, kii dalaa téye, kii dalaa safoo, dalaa faale. Yow nag Bas, ku ñàkk ñàkk. Ndax ab géwél mën nañ koo tere lu ne ba mu des xool ak dégg.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Man nga koo tere lu ne ba mu des xool ak dégg. Kon Yàlla Yàlla sàmm la.
Ñamal ko ci.
Jërëjëf. Bëgguma la, yow da ngaa baax rek. Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Waaw.
Yow da ngaa xam Fatou Ndiaye, yéen a bokk yéen ñaar Touba.
Dëgg la.
Yaa xam baax li nga seede léegi, yow da ngaa ko mën a seede.
Ah.
Jërëjëf, kontaan nañu. Léegi nag Bassirou Diagne mii, man li ma mel, bu ñuy respecté Maas.
Waaw.
Télé laay wax, dama ne.
Barke Alxuraan.
Li ma mel man, bu ma ñuy respecté, ginnaaw Yàlla Bassirou Diagne mii la. Barke Seydina Mouhamed, moo ma njëkk a jox micro publiquement.
Ci moom laa la xamee.
Doxalal, dëgg la. Li ma xamee tey, ginnaaw Yàlla moom la. Dama koy ñaanal gudd fan ak wér. Dama ne day jëng rek melu daanu, barke Seydina Mouhamed. Xalaat dafa am ñaani waajur. Yaayam la ko ñaanal. Ndeysaan, muy ko baax, nekk xale di liggéey. Dama ne yoon bi métti lool. Amul xolal, amul ku nekk si ginnaaw, barke Seydina Mouhamed, moom mooy demal boppam. Ànd seeg Zé Maria, ànd seeg Fatou Ndiaye séeréer bii.
Yàq yaay Baba Diagne.
Macha Allah, Bassirou Diagne, yàgg nga maa def li yàq yaay Baba Diagne, Maam Matar Mbaye Diagne. Nee naa la boo cugee mu neex, boo sansee mu neex, yow la xale yi bëgg. Dama ne Mass, dëgg la, man maay sa communicateur, loolu Sénégal gépp xam nañ ko. Barke Seydina Mouhamed, lii yàgg na ma koo defal.
Ndeysaan.
Bu Tabaski si jotee wala Korité, du ma namu dara.
Ndeysaan.
Yàlla Yàlla guddal sa fan Diagne. Macha Allah, Yàlla bàyyi la ak séer ji.
Ndeysaan.
Muy Fatou Ndiaye, muy aaw buru këram. Ni nga ko gisee nii, ndeysaan, ku yaru la Fatou Ndiaye. Nit nag boo xamul rek xamoo ko.
C'est vrai.
Jàng nag Alxuraan, li may wax rek.
Dëgg la.
Baqara bu minal jinnati wan naas.
Maa la ko wax.
Foo ko cukku muy si la. Loolu mel jamono gii. Jamono gi yombul si xale bu jigéen bu jàng. Set nag set. Barki Seydina Mouhamed.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla Yàlla guddal sa fan Fatou Ndiaye.
Amiin,
Li nga mel nag sa yaay la. Ndax sa yaay liggéey la affaire bi, nday si la doom ndeyam, doom ji baax ndeyam. Yaay ju baax moo jur doom ji baax doom ndeyam. Fatou Ndiaye, sa bis bi ngay fete tey, Yàlla nga ko yàgg fete ay at yu bari. Yàlla bàyyi la ak sa borom kër gii. Li nga bëgg sa biir kër yaa xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barki Alaaji Malick.
Barke Sëñ Tuubaa.
Vraiment kontaan nañu. Mass Dakar Live amul sa fay, bari too kontaan nañu. Macha Allah, Yàlla Yàlla guddal seen fan. Parce que léegi am na lu mu seere si yow ba mu lay xam yàgg na, soo gis boolewu leen.
Ndeysaan.
Ngay ku baax, bari too kontaan nañ si yow. Bassirou Diagne mi nag dafa nekk ku baax koo xam ne macha Allah, nekk si milieu showbiz. Di fi def lu am solo. Jamono gii.
Salim.
Jamono gii sama waay ji, barki dem moo Ndiaye la jógee Paris.
Waaw.
Dem moom kase, ànd ak kenn ba muy mujjee see Espagne, métti woon na. Moom kase dem, barki Seydina Mouhamed, dafa feesal salle bi.
Di waajal le 14 juin.
Di waajal le 14 juin ba sum yàq yaay Baba Diagne, Yàlla bu ragal dara. Sama waa ji. Mass, kontaan naa, lii yàgg na ma koo defal. Teraanga yii yàgg na ma koo jox te kenn du yëg.
Ndeysaan.
Macha Allah, dama koy ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla bàyyi ko milieu bi mu nekk showbiz, ñu dégg ko fu sori. Barki Seydina Mouhamed. Ndax xolam rafet na. Macha Allah, ñeme na lu muy def. Xale yi bëgg nañ ko. Li may wax rek, bu sansee mu neex, bu cungee mu neex, bu waxee mu neex, moom la xale yi bëgg. Mooy borom Ndakaaru, muy lébu pire nag. Ñu tuddee ko borom Ndakaaru.
Bassirou Diagne.
Bassirou Diagne, yàq yaay Baba Diagne, Maam Matar Mbaye Diagne, su ma neexee ne ko yaay borom Ndakaaru. Koo dakkul, koo daggulul fii terrain du dëkk. Sama waa ji, yàq yaay Baba Diagne. Jërëjëf, Mass Dakar Live, kontaan nañu.
Mooy man kat li may wax, Bas, exil exil exil, man ngaa fekk li may wax. Xam nga lu tax mu bëgg mu fekk li may wax?
Mooy bi Yàlla dogalee keroog ñu naan fa tabaarakalla macha Allah, ay xarit ji jib na ca pencum Daaru Minam, man mii maa fekke. Te nag tungu ni du teew ñuy nataal de. Loo mënta toog ci mbooloo nettali ko, na nga xam fa nga koy waxee. Te réew mi dafa xat. Te jamono mën ngaa dem fu la xamee wut, di fa def lu la neex. Waaye nag na nga séntu retour bu ñëw ci ñi la xam. Teew retour musul am ci yow.
Dëgg la, baax la de.
Touba gee nga nekkoon, mosoo faa def lu ni Fatou Ndiaye.
Dëgg la.
Ndakaaru gii nga ñëw, indi sa waajur nekk ci wetam ak sa mag ju baax ji Maam Jaar, mosoo defoo leen fi benn yoon lu leen xeebe.
Dëgg la de. Laay dëgg la.
Nit nag boo ko xamul xamoo ko. Nit boo ko xamul xamoo ko. Te loo bëgg lu dul moom da nga koy jàpp. Teew loo am ñu ngi ci njëkk a dimbali say bokk la.
Dëgg la.
Lu waay wax, lu waay mën a wax nag fii jamono toll, yow dee ko seetaan di ko déglu rek, ndax yaa ngi ci li nga war a nekk. Te damay faral di wax ni boo nekkee ci li nga war a nekk, mën ngaa mucc ci li la wër. Boo nekkul ci li nga war a nekk, li la wër mën naa ma beeku dal sa kaw te kenn du ko yëkkati. Te yow yaa ngi ci li nga war a nekk, kon doxalal.
Dëgg la.
Yow xol bu sedd guy da nga koo war di am. Waaw, dox tege ci yoon ndax yaa ngi ci. Te ab dëkk boo fa dee dem te xamoo dëkk ba, da ngay laajte dëkk ba. Te yow jarul ngay laaj kenn, ndax ñi fa tabaarakàlla ñi nga xam ne nag ñoo la sécuriser man na la sëkk te doy na la. Te xale nga waaye am nga jom de, référence nga ci réew mi de. Mani yow référence nga ci réew mi, idole nga ci réew mi. Nit ñi nag jamono day toll foo xam ni nit ñi li leen neex la ñuy wax, li nu bëgg a wax la ñuy wax, kenn mënu leen koo tere. Waaye yow xam nga li nga bëgg te yaa nga ci. Sa waajur yi nag gërëm nañu la. Te ngërëmul waajur ñaasu kanam la, sëlëm du ko dindi. Sa yaay gërëm na la gërëm loo xam ne à travers nu mel nu réew mépp bàyyi nañ ca xel te dégg nañu. Kon la leen waaye mën a wax loolu bu mu la intéressé, te xam naa yow li nga bëgg, ndax maa la yar te xam naa li nga opté, te xam naa ci li nga visé, te xam naa li nga gëm, li nga bëgg moom ngay def yow. Te yow li nga bëgg la indi fii, yow li nga bëgg moo la indi fii nga egg. Waaw, ku la xamoon démb xam na tey, xam ne yow bëgg-bëgg ba nga amoon démb moom nga am tey, te yow continuer. Waaw, yow continuer rek, dara du la fakastal. Ma ni dara du la fakastal, yaa ngi ci li nga war a nekk.
Dëgg la.
Kon dañuy ñaan Yàlla, yow fi ne ku lay ñaanal guddi ñu toll, na ñaan Yàlla sàmm la te aar la rek. Xam nga li ngay def te yaa ngi koy defee fi nga ko war a defee. Lu baax nag ku ko def danga ko dégg. Ab safaan ku ko def danga ko nettali. Fan koy nettalee nag, bu la neexee bu la neexul nit ñi dañ ko wax. Waaye yow yaa ngi ci lu baax, doxalal.
Dëgg la.
Yàlla boole laa sa sang bu baax bii.
Dëgg la.
Bari toog nii toog di kenn ci moom,
Waaw.
di xaritam.
Bu baax la.
Li Bass wax léegi ci digganteem ak moom, loolu du tey, démb la. Moo tax ma ni fa ndox daan taa, boo fa demee ba léegi fekk fa tepp tepp, mun ta faju mar, mun ta raxasi bool, waaye sa digganteeg Bass démb la, dafa yàgg.
Dëgg la de.
Seeba ngi nii toog, bëgg la, bëgg sa borom kër, baabul ci moom sago.
Dëgg la de.
Maasa ngi nii.
Maas Dakar Live ku baax la.
Di ku baax. Salif a ngi nii. Salim mii nga xam ni ku baax la moom tamit dees gor. Ñoom ñii ñëw ngir yow. Man li may indi nag mooy xam démb xam tey. Maa jomba wax lenn lu ma xamul, ndax man li may wax xam naa ko. Dama laa yar ca Touba, nga yàgg bëgg lu baax, yàgg am taalibe, te danga koo donn. Ndara la daa foor jinax boo ko dàqee ba mu dugg ci ñàkk du bët du fuq takkul tul der ba dëgër waaye da koo donn. Yow lu baax li ngay def danga koo donn. Adjaratou Khady Ndiaye sa waajur lu baax lu ne def na ko ci réew mi, lu baax lu ne def na ko ci réew mi. Am jom, xam boppam, am personnalité, mus ta def loo xam ni boo ko ci fekkee xeeb ko, mus ta def loo xam ni boo ko ci fekkee yab ko, mus ta def loo xam ni boo ko ci fekkee doo ko naw. Loo ko mos a fekk rek da nga ko jox cër, da nga ko gën a wekk, da nga ko gën a yëkkati, da nga xam ni kii lim nekk ci la war a ne. Mu yar leen ci, nàmpatal leen ci. Deret daa foor.
Deret dafa fort de. Kon dañ lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Yàlla sàmm la. Barki dem ses bi nga def sa mag ju baax ji nga xam ni amoo lu dul moom, nga taxaw ci tànkam.
Ndeysaan.
Maam Jaara lu mu bëgg nga bëgg.
Ah.
Barki dem ndam lu rëy li muy indi Sénégal. Nga ni bu ma ko jëlee aéroport tamal nag fi ma toog laa toog di dégg yëpp. Yow lu baax loo def maa ngi ciy jot.
Li ci gën a doy waar, salaam.
Waaw.
Mooy balaay Maam Jaara di yegsi, lépp lu mu ko promettre woon def na ko.
Def na ko. La nga ko waxoon lépp nga def. Yow mi yaa am jom.
Lépp.
Nan bàkk jàmbaari te bàyyi fi yambari.
Ndeysaan.
Nit bu dee def lu baax da nga koy weer, Sëñ Falloo ko waxoon. Nit bu dee def lu baax da nga koy weer ba réew mépp yëg ko, ndax ki xamul woon ak mbaax jàngee ci mbaax, teew yaa ngi ci mbaax. Barki dem ku gis ni nga jëlee sama ci aéroport, ànd ak ñi nga war a àndal ñëpp, xam ni yow mi yaa am jom. Am na loo xam ni nit du man manu nit ki de, am na loo xam ni njàmbaaru nit ki la.
Dëgg la.
Xale bu am jom nga, xale bu nu war a ñaanal nga, Yàlla yokku la te sàmm la.
Amiin.
Avenir nga de, te avenir dañu koy ñaanal. Nit bu fekkee da ngaa jëmbatu garab, da nga cay sotti ndox, ndax bu màggee keral la. Dan laa war a ñaanal de.
Ndeysaan.
Yàlla Yàlla sàmm la. Man nag li may wax xam naa ko, xam naa ko bu baax a baax.
Dëgg la de.
Waaw, mani li may wax xam naa ko. Nit ki nag waroo sant kay taxañ bàyyi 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 kii togg. Yàlla Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Yàlla Yàlla aar la. Kontaan naa te bàyyi la ak sa sang bu baax bii Yàlla dénk la.
Amiin.
Bas as gor la, nit ku baax la.
Amiin.
Bas cug nit ku baax la de.
Ndeysaan.
Bas nit ku baax, nit koo xam ne nag Am na fu mu jëlee musique gu Sénégal, am fu mu ko yóbbu.
dafa am coloré.
Waaw, Bas am na fu mu jëlee lii muy def, am fu mu ko yóbbu. Bas du wax lu ñaaw. Bas du def lu ñaaw. Bas lum la wax loolu moo nekk ci moom. Bas bët bu mu la xool sax, bët booboo nekk ci moom. Xam nga léeg-léeg nit corofel la, nga ni kii lu tax mu corofel ma, te fekk na lim la corofel moom gëm xoolul loolu. Bas lu mu xool, lu mu corofel loolu la xool. Nit ku baax la, nit koo xam ni artistes yu bëree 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 bëri bëri bëri, Bas idole la war a doon ci ñoom. Bas du wax lu ñaaw, te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Lu baax moo fi am, ñu baax a fi ne, nit yi diine fi ne, nit ñu am personnalité ñoo nekk ci réew mi. Réew mi nag li fi am kenn mënu ko fi jëlee, moo tax ku yabu del def lu baax di ko wax. Bas yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko, yal na Yàlla bàyyi la ak moom. Nit ku baax la, nit ku am, nit ku ma nga nee di ñëw. Kii idole la, kii référence la.